Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Daleen ak jàmm mbokki internet yi safo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp ngeen ñuy topp saa su ne di fi taataane xibaar, la chaîne des patriotes. Comme ni ñu leen ko waxee saa su ne, bu fekkee ne gan nga ci chaîne bi, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi, aimé vidéo bi, partagé, commentaire. Moo ngi noonu, ñëw si vidéo bu am solo, lenn si ay réaction yoo xam ne patriotes yi daan nañ koy amal jamono bii, ginnaaw coow li doxoon diggante ki nga xam ne nag moo di Abdou Nguer ak ki nga xam ne moo di Azoura Fall. Ginnaaw bi ñu wooloo Abdou Nguer, déglu ko, bàyyi ko mu ñibbi, Azoura Fall génn na sorti, daal di wax nag ay kàddoom, xam na que ne nag jamono bii nag gaa yi li ñuy doxal nekkul benn yoon. Mu nekk nag lu doy waar. Si leen di ñëw ak ay révélation yi am solo. Ana lan moo waral kàddu yi Azoura Fall yi? Waaye tamit ana lan moo tax Abdou Nguer ñu bàyyi ko mu ñibbi, ak ñi nga xam ne jamono bii nag lu leen neex la ñuy wax ci patriote yi te dara du leen si fekk? Loolu nag def nañ si ay jàngat yu am solo, réaction yi nga xam ne patriote yi daan nañ ko si amal.
Maanaam Azoura Fall mii neexul ba neexul, mais li muy wax dëgg la de, dañ koo tooñ de. Yàlla xam na ne dañ koo tooñ, parce que mënoo dem ci yoon. Azoura Fall, xam nga ne Abdou Nguer mii, Azoura Fall mën na koo yeew, mais bu jéggi lépp dem porter plainte, ñëw tey maître Moussa Diop ànd ak Abdou Nguer dugg ba génn, policiers yi nga koy dégg, la mu wax ñëpp a ngi koy dégg ci internet bi. Abdou Nguer taxaw ne man la ma ko waxoon danaa ko wax lu ko raw. Omar Sow ñëw delluwaat, ñoom ñëpp ñu naan ko ana sa baay. Loolu est-ce que rafet na? La su buntu police ba mu taxawee di wax loolu, lañ ko waroon jàppaat dugal ci biir, parce que loolu la fa looloo taxoon ñu téye ko. Mais ñu bàyyi ko mu dem, bu génnee dem toog ci télé yi defaat émission di saagawaat Azoura Fall. Seen gaa yaa ngi seetaan de. Abdou Nguer normalement waru woon a dem tey, ndax am na fa ay plainte yu tege dëkk ci saaga président Ousmane Sonko. Ñu bàyyi ko mu dem, bàyyi Ardo Gningue mu dem, bàyyi Omar Sow mu dem, bàyyi Abou Diallo mu dem, bàyyi Moustapha Diakhaté mu dem, bàyyi Adama Fall mu dem. Ñoom ñëpp ñu ngi toogaat ci télé yi ak commissaire Kayta di waxaat lu garaaw, lu dellu ci lañ waxoon sax, lu ko raw la ñuy def instant yi toll. Lu leen ko may, buñ la yóbbu justice ñu bàyyi la nga dem. Tëj xale bu jigéen boobu ak Zal Mbaye ci ñooñu dañoo wax lu ñaaw, xaw ma takk der, xaw ma lan. Pourtant borom réew mi barki démb ba mu fi waxee benn paak, benn commandant dañ koo jëlee këram, lañ ko jëlee dem yóbbu ko téye ko ci kaso. Xalifa rapport mii tey papam gaañu, barki bu yàggul lañ ko tëjoon ci kaso bi. Te ñii ñëpp dañoo xeex ci combat bi. Affaire bi neexul ba neexul, mais dafa métti de. Ñu bëggee dem taxaw réew mi, il faut que ñu indi ministre de la justice, def remaniement ministère, ministre de la justice, ministre de l'intérieur, jël capitaine Touré dugal ko la gendarmerie, ñu redressé waat affaire yi. Parce que lii nii kenn xamul lan la. Ñoom nag ñu ngi ci kaw rek di wax ay affaire FMI ay affaire. Bu ngeen lijjantee affaire FMI, am ñoo xam ne ñu ngi taxaw ci suuf di leen saaga, di leen yeb lu ngeen teg. Xoolal rek gouvernement ba mu commencé ba léegi, patriotes yi dañuy xeex ba léegi. Billahi wala patriotes yi ay jàmbaar lañ, ba léegi ñu ngi topp gouvernement bi di wane li ñuy liggéey, di leen défendre. Mais ci jamono boobu nag am na ñoo xam ne ñu ngi samp seen i télé, samp seen yëpp, taxaw lu état bi teg ñu xëpp ci suuf. Waa état taxaw di seetaan. Yow nga yor état lëmb, yor lépp, ñu lu nekk loo teg ñu toog seen télé yi di diaboliser, di bind Tribune bind lii, L'Observateur bind lii, ñu revue de presse, état taxaw di seetaan. Et waaye ndaw, man dama yaakaar ne ñoom gisuñ li xew ci réew mi laa yaakaar. Lii day découragé loo patriote yi de. Ah man kay dama waaru sëñ bi. Billaay sëñ bi, sa xol day naqari sax, Yàlla xam na ko. Yow ay nit toog, ñun Pastef fii lañ nekk, amuñu benn problème ak kenn. Da ngay toog ci télé def émission, bala nga faa jóge auto gendarmerie gaare ñu yóbbu la. Nga def sa profil rek Ousmane Sonko, boo ko Moussa def, Macky Sall jàpp la dugal ci kaso bi. Xale yi ñu tëj yëpp, boo leen xoolee ñu ci bëri ay profil portable, ñii ay bracelet Pastef, ñii ay mbubu Pastef, ñii wax ci Ousmane Sonko, ñu jàpp leen yóbbu tëj leen ci kaso bi. Ñii nag ñëw toog laa la wax, toog ci télé ñëpp di leen seetaan, ñu saaga premier ministre, saaga président, saaga député, ñu ne ñu bàyyi mu sedd. Soo leen jàppee yóbbu leen, duñ fa fanaan wala ay fan lañ fay kii, bàyyi leen ñu dem. Ba kañ? Bougane Gueye Dany ngeen foog ne lim defoon temps yi loolu rafet na ci image boobu, rafet na. Président nekk fenn ñu ne la bu fa ñëw, ngay xeex ak ay gendarmerie ñu yóbbu la.
Téye la ñu ñëw ba Tamba, ñu koy àtte, ñu ne ñaari gendarme yi nee nañ defu leen dara, ñu bàyyi Bougane Gueye mu dem. Ah, justice bi de, bu fekkee ne nii lay doxee moom, nii lay doxee, dana yéeme trop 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 trop. Lii baaxul de, parce que Azoura mi ngay gis nii, ah, Azoura mi nii, bu gisee Abdou Nguer, bu fekkee ne justice deful liggéeyam, dana métti de, parce que dafa neexul ci xol nag ñu saaga la, saaga sa waajur, nga def lépp dem porte plainte, waajur ñu bàyyi ko mu taxawaat génn ci mbedd mi di waxal lu ko neex, naan danaa ko wax lu raw loolu. Kon Abdou Nguer mi, dossier ba mu yoroon di ko yóbbu OFNAC, waroon nañ ko enquête, saytu ko, xool portable bi lu ko yóbbu OFNAC. Abdou Nguer fu mu jëlee lu mu fay Maître Moussa Diop? Leer na tey waa APR ñoo nekk ci gannaaw, parce que ña fa nekkoon yëpp di ko défendre waa APR lañ. Te tey lañ wax ci buntu tribunal ba moo raw sax, ci buntu police ba moo raw. Ñu bàyyi mu sedd. Gars yi nañ jël seen matuwaay balaa gars yi découragé, seen xol neexul de. Discours yu bon yi ñuy wax, ñu naan ay ni ngi jàpp gor ñi, mais ni ngeen doon jàpp di leen yóbbu duñ ay gor. Maire Ami Diaw luñ ko jàppee wéef pour dimbali ay détenus politique, ñu jàpp ko yóbbu ko bi, tëj ko 11 mois. Thioro Mbar Ndiaye luñ ko jàppee, doon def émission rek di wax ci Pastef, ñu jàpp ko yóbbu ko ci jigéenu wérut, ñu jàpp ko tëj ci kaso bi. Mati Sarr Niang ñu jàpp tëj ci kaso bi, ay jigéen. Macky Sall dem tëj benn famille boo xam ne boole ko bébé tëj. Ñu jàppee président Diomaye, bureau lañ ko fekk mu doon liggéey, post Facebook rek la def, ñu jàpp ko yóbbu ci kaso bi. Jàpp président Ousmane Sonko, tuumaal ko, sonal ko, takkal ko ba pare jiñ ko sàcc, yóbbu ci kaso bi. Jël El Malick Ndiaye, takkal ko lam, bracelet électronique, mënul dem fenn. Takkal Waly Diouf Bodiang bracelet électronique. Soo ko limee day bëri, ñu bëree bëri bëri. Am na benn xale bu jigéen bu ñu jàppoon ba dafa paralysé ci kii bi, ci kaso bi. Loolu yëpp ñu dund ko, te ñii di wax nii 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 àggaguñ foofu ñoom. Ñoom defuñ lii li ñu teg waa Pastef, teguñ xaaj ba ñii ñu toog ci télé yi di saaga, koo ci yóbbu ci yoon ñu taxaw fi di abrogé naan ñu ngi tëj ay gor. Du ngeen dégloo message waa APR yii, wallahi la azim, billahi wallahi taay duñ gouverner. Xam nga patriote yi li leen merloo, man de wax dëgg fa Yàlla, su may dem xare ànd ak yow dem ci xare bi xeex ba gañe xare ba, dem yow mi ma àndaloon ci xare bi laay jël ñëw teg. Mais man du ma dem ci xare bi xeex ba pare ñu gaañ ma ci xare bi, gaañ samay mbokk, rey ñëpp, ma xeex ba xare bi ñëw taxaw tey ma bàyyi la fi dem jël ña toogoon di seetaan. Loolu moo naqari patriote bi. Azoura Fall mi ngay gis nii ci combat bi daf cee xeex dëgg sax, wallahi la azim, bañ tëj ko ci kaso. Lii koy gars yi di awti awtee naan dafa kii, dafa dem ba xolam jóg parce que dafa sonn. Drapeau fu ne la ko daan téye tim président Ousmane Sonko, ñu koy sànni ay lacrymogène ak sa dex toob. Sa dex toob mi nekkoon communication président Ousmane Sonko, nga xam ne fu mu mës a dem moo daan wax, moo daan def yëpp. Mais sa dex toob moomu noonu dafa place am dafa feeñoon ci kii bi moom sa dex toob. Ay ñoom métal yi ñu boole dem yóbbu leen ca député yi fii nii, seen place mi ngi woon ci justice bi. Ñun da jànguñu, xamuñu dara, mais ñu bëri dañoo yaakaaroon. Da ngay gis jël ñoo xamante ne ay xeexkat lañ, ay combattant, dañoo ñafe woon démb, tey la seen live. Ñooñu nga bàyyi leen fële dem ñu indi ay njàmbur ñoo xamante ni démb ñoo toogoon di la saaga, di la wax lu ñaaw, nga jël leen dugal leen naan rupture ñëw na. Moo tax ñoom fi mu nekk nii dañ leen a yeb. Ñee daw nañ, ñi ci des ñu ngi waaj a daw, ah yëpp ñu toog du xool, topp naan ñu ngi def lii, ñu ngi wàññi li ñu ngi, yéen a ngi wàññi, mais am na ñuy daw, am na ñuy jaxase. Lu ngeen wàññi, ñun ñu ko gëm, ñun ñu ngi koy toog di ko wane, mais am na ñoo xam ne tey lu ngeen def ñu ñaawlu ko, boole ci ay saaga. Lii dafa garaaw de, billahi dafa garaaw. Ay Maître Moussa Diop yii nga xam ne tekki wuñ dara, ah ñuy taxaw di wax lu leen neex, di sosal état bi, di wax lu leen neex, ngeen taxaw di leen xool. Lii de bu dakkut damay ragal opposition juddu biir Pastef.